Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Ah kay.
Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Yot na tànk ba. Très bien.
Ah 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 ah.
Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na.
Yéhé mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor. Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw waaw waaw.
Da koy tóor mu daanu. Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Go
Waaw.
Mor Yekini.
Waaw.
Combat bi na nga si jàpp bu baax a baax baax.
Am na ku ne ci ligne bi. Allo.
Allo.
Mbër, maa ngi lay ziar.
Boucar, na lépp jàmm.
Man la Boucar, yaa ngi en direct sur Lutte TV.
Ah ok, Boucar na waat.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Maa lay ziar wér, yaa ngi jàmm ba.
Léegi démb maa ngi koy wax, nee naa léegi Eumeu Sène Senior nekk changé na tur, léegi Maawo la tudd.
Léegi maa junior la war.
Maawo Senior la tudd.
Sama doom bi moo na sama téléphone moom ko day coupé rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye lépp
Léegi nag dafa am adversaire bu toog fii. Te man bëgg naa seen combat taxaw yéen ñaar, muy Ibou Ndiaye Diofior, ñu naan ko ëbbali.
waaw. Ah champion, maa wax félicitation ci
Ndeysaan.
Waay, merci beaucoup gars, merci waay.
production bi mu liggéey.
Léegi combat boobu laa bëgg xam lan moo ko teree taxaw, bu dee sa côté lan moo mën a lan moo ko bloqué.
Lépp jàmm. Est-ce que du moom Ibou Ndiaye Obali?
Déet waay.
Dama def émission, xaaral ma pare woo la.
Parce que xam nga man la moom.
Waaw.
La fois passée dama ko déggoon, yéen ngeen invité ko, mu ne ak sama bakkanu yaay.
Waaw.
Eumeu Sène Junior su paree pour jël combat bi, man dama teg ci tegal 3 millions ak cachet.
Dëgg dëgg la.
Moom moo wax loolu wala yow seede nga wala?
Man maa wax loolu, waaw.
Waaw, nee na ma wax loolu.
Waaw, léegi moom moo dellu ginnaaw bi loolu.
Waaw.
Léegi yow kase bi ñu la fay moom pare na pour teg si xaalis pour ngeen bëre.
Cachet bi ñu ma fay da ci yokk 3 millions mu bëri moom.
Yow kase bi ñu la fay yow d'accord nga ko ba pare.
Man kenn fayaguma cachet.
Waaw, léegi kon ñoom Modou Baye Fall bëggoon na ko, am na promoteur yu ko bëgg, nañ ko fay, parce que xam naa bu nekkee loolu kese moom goo fay dina ko joxe.
Waa dégg nga la.
Waaw.
Man awma si problème.
Waaw.
Man en personne awma si problème.
Waaw.
Benn promoteur fayaguma cachet pour Ibou Ndiaye Obali.
Ok.
Champion lañ daanaan.
Waaw.
Lamb léegi du ak maas defante.
Dabante la, dëgg la.
Mais dama ne la man pare naa pour affronter ce gars là.
Ah.
Loolu du fekk man, loolu du problème.
Kon léegi
Mais dama bëgg nga bàyyi ma xel.
Mais li
li nga wax.
Moom li ma wax moom.
ngay wax ni yow, li ngay wax ni dëgg nga, li ngay wax ni dëgg nga si yow Eumeu Sène Junior, yow ñeme nga jël sama avance.
Ibou Ndiaye Obali, yow tapet nga, da ngay nekk di garaaw garaaw rek booy.
Yow sa waay gisoo yow sa commencement wax ay waxu xaalis ngay wax, yow nga xaalis jaaxal démb ngaa laal ay millions. Yow sa jëm bopp xam nga luy sa problème, yow xam naa dépense ngay daw.
Yow xam nga xaalis
Waaw, dégguma rek, dépense ngay daw, mais yow man ak yow biir arène nationale.
Non non non, yow bul tëkku, yow moom bul tëkku, bul non.
man lañ woo, da ngay def nang man lañ woo, man lañ woo jël lañ moo xaar dafa nang man maa woo sama téléphone, da ngay def nang wala ma coupé.
Waaw. Fi mu toll nii daal doom day dama li nga wax laa dëggal. Léegi ma ne
Waaw, ndey da def ndànk ma wax moom après moom wala ma coupé sama téléphone, mu déglu doo def tànk.
combat bi ci ëbbali la des kay, man kay maay confirmer loolu.
Waaw, déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Waaw.
Moom nee na man xaalis laay tiitaroo, mais moom bëri Eumeu Sène Junior la bëgg.
Waaw. Waaw.
Moom dem ci kaw la bëgg. Te man maa ko jiitu ci kaw.
Waaw. Waaw.
Moom li mu wut mën naa ko am.
Loolu dëgg la.
Maa ko fa jiitu.
Dëgg la.
Wala du ci soog a xaalis laay tiitaroo, mais moom pour ma bëri ak moom champion daanaka la dañ ma fay xaalis ma bëri ak moom. Moom moo taxaw teel a bakkanu yaayam, mu ne ak bakkanu yaayam su nga fayal ko di mu def ci 3 millions.
Waaw.
Te loolu bu ko deful duñ bëri man ak moom.
Waaw.
Damay xaw ndax xonq na bakkanu yaayam wala déet.
Loolu moom du yàq combat bi moom.
Non, loolu mu nga xam moom moo teel a bakkanu yaayam ci combat bi.
Eumeu Sène Junior, dama bëgg nga xam ne sama diggante man ak yow sa waay xaalis du ko yàq.
Waaw waaw
Xam nga lu tax Mansour Ba bëgg na combat bi, ah Mansour Ba waa jàmbaar bëgg nañ combat bi.
waaw.
Tey bu ñu la seet siwee wala waa Alburax, yow lu ñu la munti fay rek, waa dégguma rek ma wax la, yow lu ñu la munti fay si combat bi.
Jëlal.
Non, non,
Waa dégguma, non non non, dégguma dégguma dégguma, non non, yow lu ñu la munti fay bu fekkee uyu ma, lu ñu la munti fay yow jël ko.
Jëlal.
Man sama kàddu dinaa ko respecté. Boucar a ngi nii, man xool sama kàddu dinaa ko respecté, man dinaa génnee 3 millions. Ah dégguma dégguma, mais dinaa génnee 3 millions teg ko stable. Mais tamit waa CNG dañ may may benn affaire, mooy ñaari round laay bëre ak yow.
Waaw.
Déggoo ma de, man du ma ñëw prix di ma daan nga dem sa yoon de, yóbbu say millions de, ñaari round laay bëre ak yow.
Su ma tapet yi soo bëggee man ak yow ñu MMA ko, man ak yow maa la gën a ñeme lu xotteeku, maa la tax
Yow MMA, yow da ngaa baax rek.
sëriñ, maa la gën a ñeme. Tapet nga, tapet bu wax nga.
Ah tapet la waa jëga avance bi Eumeu Sène Junior, barki Serigne Touba Mbacke, boo jëgee avance ma duma la ba duma waaga xool yow fa nga dëkkee. Moom fu mu dëkkee sax géej waa nga dëkk.
Booy sama rak li ma la wax doos bi suba lay fanaan, barki Sëriñ Bamba day ñëw ci man.
Géej waaye dëkk wa.
Sa 3 millions da nga koy teg ma waxtaan ak promoteur mu fay ma li ma bëgg, ma ñëw bëri fay yow ba pare duma la daan.
Moom yow waaw. Non non non, damay bañ nga ajee ko si promoteur bi, man loolaay bañ.
Voilà, waaw.
Ay promoteur bi ñëw nga naan ko ay waaw, da ngay laaju raisonnable parce que si defet nga jógee Serigne Ndiaye 2, si defet nga jógee yow instant bi làmb da ngaa fàtte.
Non non non, day laaj lu jaaru, day laaj lu raisonnable moom. Boo laajul lu raisonnable combat bi mën na taxaw suba.
Yow man sax maa ngi dundalaat sa tur nii di wax sa tur si média yi.
Waaye lamb dama fàtte, dama bëre keneen yow ku bëre yow.
Comprendre ah?
Amoo xorom, amoo xorom sax.
Wa ah yow yaa baax, aw ma xorom. Yow da
Simple kenn si la nga man li wax la nga
ah.
Mais combat boobu day taxaw.
wax ay lamb dama fàtte. Yaa da ngay doon xam nga lii mooy seen problème bi. Su ma neexee léegi man ma dem xool leneen.
Non, da ngay di bëre combat.
Xool man maay suma liggéey, defal nànk, defal nànk, maay suma liggéey.
Waaw, xam naa.
Bu fekkee lamb dama fàtte, maay suma liggéey di aussi ma satisfaire suma famille, you know.
Ah waaw.
Léegi dama lay wax loolu carrément. Yow nga bëri ak man ci yow la ëppee, njëriñ bi ci yow la ëppee.
Waaw, na ko jël la, combat bu neex la.
Aw ma lu may gën yow.
Waaw, dëgg la.
Su ma daanoon da nga arrêté na beneen gone encore.
Li nga wax
Loolu combat
Soo
mooy dëgg.
amateur la.
ma daanee sa la wuy ma defal ndànk. Soo ma daanee sa lamb day ubbeeku, ngay bëre ay champion. Nit bu soxor da ngay wax li nga xamante ni moo fa nekk, you know.
Ndeysaan,
Bu fi nekk di indi ay yi nga xamante ni teguwul. Ibou Ndiaye Obali munoo def lu ma jaaxal ci làmb.
dëgg la.
Bu même su ma Serigne Ndiaye daanee taxul yow nga daan ma.
Dëgg la.
Serigne Ndiaye daan ma taxul nga daan ma. Serigne Ndiaye daan ma taxul may yaafuus.
Dëgg la.
Serigne Ndiaye daf ma daan, c'est parce que daf ma war daan. Donc Serigne Ndiaye bu may daan toog, eh grand, bàyyil ma loolu ma déglu.
Champion nga sax.
Serigne Ndiaye bu may daan toog naa presque 2016 laa gëj a daanu ba 2000 ba fin 2024.
Dëgg la.
Te ay ndaanaan dong laa bëre.
Non, jàmbaar nga, jàmbaar nga. Dina
Xam nga ni non li muy wax noonu ay man su ma laamu fàtte yaa ngi bëgg a bëre ak man micro bi nga jox nga taltali. Yow yaa teere sa bakkanu yaay pour bëre ak man. Defal li nga boo nekkee jàmbaar li nga wax def ko suñ ko mën a taxaw.
incha allah dinañ la invité ñu leeral loolu incha allah.
Loolu compliqué wul.
Incha allah. Maa lay jaajëfal champion.
Di nuyu waa EDK yëpp, maa leen di siyaara, waa KP maa leen di siyaar, di nuyu ñëpp, di leen wax ne léegi Mao Junior la ak yeneen facette ak yeneen affaire yu doy waar.
Ma ñu ngi lay bëggee. Waaw. KP ngi nii suñu ginnaaw, KP si Lutte TV la bokk.
Suma combat Ibou Ndiaye wuyu ma, suma combat day ñëw taxaw.
Waaw.
Xam nga mu ak Ibou Ndiaye Obali bu soobee yàlla mu fekkee ne sàmm na kàddoom ma ñëw def ko lu doy waar, jàpp ko cantal ko bu baax a baax a baax.
Incha waaw. Go Faye dina confirmer loolu léegi incha allahu rabi. Léegi nag dafa mel ni nag leer na li mu wax moom leer na, te yaakaar naa ne aussi loolu la ñëpp doon xaar.
Waaw, combat moom combat dafa war a taxaw de.
Moom bëgg na combat bi.
Waaw.
3 millions moom warul mun a nekk problème.
Mais day
Waaw yow.
Go Faye moom xam naa li muy teg si yow ëpp na loolu noonu moom.
laajte lu jaadu rek incha allah.
Waaw yow.
Go Faye ne ko teg si table bi, ñoom Jogo Baas génn, ñoom Madou Dione génn, gars yi génn xaalis bi teg ko si table bi, ngeen combat bi bëre.
Boucar, aw ma problème boobu. 3 millions yooyu sax
Parce que sa idole aussi loolu la doon def, sa idole Yaxya Yóob Yékini loolu daan def ak adversaire am aussi pour mun a bëre ba yegg fi mu yegg.
de. Waaw, moom ngaa koy wax. Ma ne ko loolu jarul sax muy loolu du yegg sax si Go Faye.
Te loolu ñaari mbapat sax, loolu ñaari mbapat boo ko waajee jox ko.
Waaye doo ma bàyyi Boucar, du ñaari mbapat. Man loolu mun naa koo fayal sa bopp.
Waaw waaw
Maanaam Eumeu Sène Junior, man maa bëgg a tëj gémmiñam.
waaw.
Man daf may jaral man combat boobu man ma bëree ma daf may jaral ma miiraa sam bopp pour bëreeg moom rek daan ko.
Ah moom ñeme na la, ñeme na ko de.
Comprendre nga? Boucar, man sama combat yi ay Pape yi kii nii ay ngeer bu sap ak yi yëpp, su ma ko waxee mbër yooyu maa leen fay.
Yaa génne kese jox ko promoteur mu jox leen.
Maay génne waa ba pare jënd ay billets joxe. Jax mu ngi may dégg bu baax. Comprendre nga?
Waaw waaw.
Waaw, comme moom nag demee na noonu. Moom na fexe ba promoteur bu ñëwee, moom na fexe ba promoteur bu ñëwee ne ko sa diggante yaak Ibou Ndiaye, bu mu taxaw naan non Ibou Ndiaye laay bëreel, comprendre, nañ ma fay 10 millions wala nañ ma fay 5 millions.
Mu laaj lu raisonnable. Waaw.
Di laaj yoo xam te ne day sonal promoteur te yoo xam nga ne Eumeu Sène Junior mënu indi benn carte. Mais man su ma jugee amateur lutte simple yëpp dañuy jóg. Comprendre nga?
Parcelle jóg.
Waa Parcelles dañuy jóg.
Waaw, Parcelle moom dañuy jóg, dañuy xaar sa lamb.
Yeah, parce que dama cee, voilà, dama cee ne waa Diofior kenn du des. Comprendre nga? Kon Eumeu Sène Junior na jël avance bi.
Waaw.
Tey promoteur bu ñëwee ne ko sa diggante yaak Ibou Ndiaye 1 million mu ngi nii, moom ngaa nga fay. Moom bu mu ŋaang na récupérer 1 million yi boole koog 3 millions yi ma ko war a jox muy 4. Comprendre nga?
Waaw.
Après nag moom mu dem waaji, man ma dem waaji samay mbokk ba jouru combat ba wax ji jeex.
Incha allah am na solo. Mame Mbaye ñu ngi koy nuyu, Mame Mbaye depuis Canada. Ah Mame Mbaye ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw, Mame Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand kooku moo ma yar.
Sama waay ndeysaan, borom baax la Mame Mbaye.
Moo ma yar wallaahi, moom ñoom Sonatel ak ñooñu.
Waaw, ku baax ndeysaan.
Koy bëgg bu baax ak Sonatel tamit fàtte naa ko nuyu. Tapha Tine waaye kii Birame.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Ah kay. Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Yotta tànk ba.
Ah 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 ah.
Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na.
Yéhé mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor. Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw waaw waaw.
Da koy tóor mu daanu. Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.